Jërë ngeen jëf si ànd bi ak leeral.net. Ci kàddu gi ngeen ànd si ak Papito Kra. Tey suñu chronique du jour, ñu jagleel ko kenn ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Serigne Touba, le 19 juillet 1927, 19 juillet 2020, 93 ans gannaaw ba mu dëddoo ak léegi. Moom ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul mi ngi gane àdduna si atum 1853 foofu nga xam ne moom moo di Mbàkke Bawal. Ay waajuram di Mame Mor Anta Sali ak Soxna Jaara, ñu naan ko Soxna Jaaratullah, gannaaw dëkkaale gi mu dëkkaale woon ak boroomam. Moom Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, ci ak ndawam mu teel a ràññeeku woon ci nit ñi, teel a jàng alxuraan mokkal ko, waaye tamit teel a wattu si ay téere yu bëri ci ay xam-xam. Ci ndawam jox gi mu teeloon jox boppam suñu borom, loolu jaaxaloon na sax ay waajuram. Ñu bëri woon ci askan bi jàppee woon ko koo xam ne dafa tàqalikook sagoom, ndax ci ay atam yu néew boobu sax amagul lu tolloog ci 5 at, lépp loo xam ne si mbiru yëngu-yëngu àdduna la, moom ku tedd ki Cheikhul Khadim da caa deñ ba set wicci. Melokaan yooyu ku baax ki amee woon, loolu jaaxaloon na leen lool. Waaye lu ni mel, soxna sii di Soxna Jaaratulaa moo ko daan dëkkal si noppam, daawul deñ di ko fàttali sahaaba ya ak yonent yi nga xam ne ñoom ñoo ko jiitu woon nañu daan dundee. Moom Soxna Jaaratulaa dem na sax ba àgg si daan wax ku tedd ki Cheikhul Khadim: yonent yi fi nekkoon ñu si bëri daawuñ nelaw guddi, dañ daan wéetal seen borom. Serigne Touba si ay atam yu ndaw dégg loolu waajuróom wi wax ko, taxoon na mu teel a dëgmal boromam di fanaanee jaamu suñu borom. Ci ndawam jaarul ci ay foo comme ni ko tuut tànk yi defee, bëriwul woon yëngu-yëngu, bëriwul woon wax. Foo ko masaan fekk, tekk geeg dal gi day nekk ci moom. Ñii ñoo ko jàngal: Momar Anta Saly di waajuram, Mouhamed ibn Mouhamed Boussa jàngal na ko, Serigne Mbacke Dem jàngal na ko, Samba Tukulóor jàngal na ko, Mor Birahim Jaxate jàngal na Seexul Xadim. Mu sanc dëkkam boobu nga xam ne moom moo di Touba, mi ngi ko sanc si atum 1888. Sanc na Daaru Salaam si atum 1886. Yoonu murit, ku tedd ki mi ngi ko taxawal ci atum 1893. Daaru Xaalimul Xabir, ku tedd ki moo ko sanc. Daaru Minam, ku tedd ki moo ko sanc. Daaru Marnaan, ku tedd ki moo ko sanc. Daarul Xuddoos, ku tedd ki moo ko sanc. Wirdu murit mu ngi ko jëlee Mauritanie. Tukki géej gi, gannaaw bañ ko tuumalee ñu jëlee ko fi le 10 août 1995, mu bàyyi ko Mbàkke Baari, jaar Jeewal, jaar Kokki, jaar Ndar, jaar Louga sa gouverneur Marley ak commandant. Le 5 septembre 1895 si le verdict ba wàcc si kawam, ñu war koo génnee fi nga xam ni moom moo di Sénégal. Si même jour la julli bureau ba fa Ndar. Le 21 septembre mu départ wutali fi nga xam ni moom moo di Gabon. Si même jour la julli si kaw ndox mi moom Cheikhul Khadim. Ci bërëb yi lañ ko jaarale: jaar na Ndakaaru, jaar Conakry, jaar fi nga xam ne moom moo di Grand Bassam, jaar Dahomey, jaar Bénin, jaar fi nga xam ne moom moo di Gabon, jaar na Lambaréné, jaar Garoua, jaar fi nga xam ne moom moo di Mayomba. Le 11 novembre 1902 la ko nasaraan bi indiwaat Sénégal, gannaaw bañ ko ne mënaluñ la dara. Ku tedd ki ñibbisi, mbooloo ma gën a bëri, fu nekk nit dafa bàyyi ko di ñëw ca moom. Loolu tamit neexul nasaraan bi, ñu defati ay pexe yóbbu ko fi nga xam ne moom moo di Mauritanie. Loolu mu ngi nekk mois de juin 1903 ba 1907. Gannaaw bi ñu yóbbu ko Jolof 1907 ba 1912. 1912 ñu yóbbu ko Diourbel, résidence surveillée. 1927 ku tedd ki Cheikhul Khadim ñibbi aljanna. Ay xalifaam yi ko fi wuutu: Serigne Mouhamadul Moustapha, Cheikh Mouhamadul Fadel, Cheikh Abdoulaye Lahat, Cheikh Abdoul Khadir, Serigne Salihu Mbacke, Serigne Bara Fallilou, Cheikh Sidil Muxtar, Serigne Muntaha Bachir borom mbég mi, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér.